Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dina ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seetil leen koo xam ne que njëriñ leen ci seen tur, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw na ci koo xam ne que miin nañ ko lool ci Tektal, ngeen miin ko lool ci Tektal, te bu ñëwee Tektal day yëkkati niveau bi, aj ko ba mu kawee, teel ko boppam. Ndax lan? Wax ji day jaar yoon bu baax a baax, te day waxe xam-xam, te wóolu boppam. Lu mu mënul nag danaan lii mënu ko, lu dul domaine am danaan lii du domaine am, ba pare tamit teg lépp ci yoon. Kooko di kan? Serigne Cheikh Bara Ndiaye. Bu la neexee nga def Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ci Aslem, ginnaaw école Madiaye Sall, nga xam ne que maire ba sax moo ko fa gën a siiw. Cheikh Bara Ndiaye, salle de musculation ba moom lañ ko tuddee, arrêt ba moom lañ ko tuddee. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, Aslem, ginnaaw école Madiaye Sall, foofu la nekk. Cheikh Bara Ndiaye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, sa émission Tektal. Tektal TV yemul ak benn ci télé yi, ndax lan? Waa bitim réew ko jox bopp, waa réew mi jox ko seen jëmm. Kon Tektal TV ñii dañ koo jox bopp, ñii jox ko jëmm, te ñi ko jox bopp dinañ ko jox si seen jëmm ba mat sëkk. Tektal TV kenn tolluñu fii, ndax yemuñoo kenn. Ñun duñ def publicité, émission la ñuy def. Ñun du dugg ci qualité lañ soxla, amul titre, amul bu set, amul wax lu dul dëgg. Lu fi waay wax rek moom la, bu ko mënee moom la, bu ko mënul ëllëg ñu génne émission bi rek, dootu leen ko gisati. Kuy lor askan yi duñu ànd ak ñoom, kuy jariñ askan yi moo tax ñuy segg. Am na sëriñ soos doo leen fi mas a gis, am na ñooñ tamit daan nga leen fi gis, mais gis leen fi dootul yomb. Ndax lan? Condition yi Tektal TV dafa diis. Dëgg la ni ànd ak ñëpp, kuy jàmbat ñu envoyé la ko, kuy sant ñu envoyé la ko, ànd ci dëgg, dëgg jëm ca kaw ca kanam. Te Cheikh Bara Ndiaye nangu dëgg, bëgg dëgg. Cheikh Bara Ndiaye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé ak émission Tektal.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi tayyibina tahirin. Radiyallahu anhu habibul Mustafa wa xadimu Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul wa an jamii xulafaihi wa ahli tariqatihi wa ridallahi alxaalid an jamii muminin. Maa ngi lay nuyu bu baax Cheikh Talif, di la siyaare, di nuyu mbokk yi ñi seetaan yi yëpp fuñ mën a nekk ci réew mi, di ñaan Yàlla suñ kàddu gi fekk leen ci jàmm, tam nekk kàddu njariñ ci ñoom ñi koy dégg ak ñun ñi koy yëkkati. Waaw, bismillahi rahmaani rahim.
Jërëjëf, kooku moo di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ci Aslem Madiaye Sall, école Madiaye Sall. Madiaye Sall nag du benn waay bu nekk foofu, école Madiaye Sall la ci ginnaaw. Ku jaawaloon peinture ba na meloon na temps yi xaw na soppeeku de, ah peinture bi.
Waaw, nuru na ko waaw.
Waaw, nuru na ko de ah. Waaw, kon mooy école boobu ñu peinturaat ba mu gën a rafet rek noonu. Ginnaaw Cheikh Bara dafa miine foofu, teel boppam ba mu dëgër. Ku fay taxi boo gis rek ak borom 4x4 boobu di signalé foofu la jëm, maire boobu di laajte foofu la jëm, oto yooyu di kii corne fa lañ jëm. Kër Cheikh Bara Ndiaye borom def gis moom la di seet. Arrêt bu ñu tudde ko ko, salle de musculation bu ñu tudde ko ko. Kon bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Émission Tektal mooy daw ak Cheikh Bara Ndiaye. Dafa 77 610 81 81, 77 610 81 81. Beneen bi 77 779 81 81. 7 nag 700 nag 7 la ak 9 pour mu yomb déggul laaj. 77 779 81 81. Numéro yi am na WhatsApp, mais boo nekkee bitim réew nga woote appel normal, bu jafee nga soog a woote ci WhatsApp bi. Bu dee da nga nekk ci réew mi nga woote appel normal, wala nga dem kër ga fekk ko fa, mi ngi fa bis yëpp incha allah. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Abonné leen nag ci Tektal TV. Ku bëgg am émission yi mel ni Sëq ak Joor, da ngay abonné Tektal TV, TEKTAL, def espace def TV. Beneen bi nga def TEKTAL def TV, TV bi collé ak Tektal bi, beneen nga def espace Sénégal. Tektal TV simple, Tektal TV Sénégal, page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Ku bëgg lu la laajal bind ko ci commentaire yi, dina la gis. Commentaire nag léegi nee naa leen du ma ci basé wu, ndax da ngay seen commentaire yu rafet fekk waa ji ay mbokk ma ko def, nga seen commentaire bu ñaaw fekk ay noona ma ko def, wala tamit ñu mel nii tamit ñi bëgg a mel ne Tektal TV di wër fu ne, nga xam ne que ay Tektal numéro 2 la ñuy joué, fu ne ñu bind fa kii sa taalib yaa bari wax émission bi nii nangam nangam, fekk am na seen crédibilité tax na mënuñoo jot ci yenn sëriñ si. Sëriñ si mën a jot nag suñu xusma ñàpp yi mën nañ ci jot, ñun mënul jot nag fu ñu jaar jéem a yàq image kii beeg yooyu, mais ñun amul jot ay commentaire. Kon commentaire Duñ ci basé wu. Am na bu rafet bu dul dëgg, am na bu ñaaw bu dul dëgg, ñu bàyyi xel loolu. Mais ku am question boo soxla ñu laajal la ko rek, boo ko bindee ci biir dina la ko indi bu baax a baax. Am na tamit koo xam ne question moom maa ngi koy gis xaw a nuru question bu ku yëg, mais man naa ko laajal daal. Moom nee na dafa bëgg a takk soxna mu tëggu daal.
Waaw, ginnaaw bu ñu nuyuwaatee ñëpp, li nga wax am na solo lool, ndax yow bi may xam di ma fekk ca benn tali di ma wax tee ngaa ñëw ma invité la.
Bi la yàgg na de.
Ma naan la xee man nag Seex, wax dëgg Yàlla télé damay bañ kilifa yi bu ma ci génnee ñu may wax dara. Te it wax dëgg Yàlla, Yàllaa ngi may suturaal ci lii ma nekke nii.
Nga yor ay.
Amoon naa oto, am naa appartement, am naa lépp. Te it am naa taalibe yoo xam ne xaw ma ba xam bu ma nekkee ci faj mi ak ni mu kiiwee danañ ko supporter mu déet.
Ami taalibe lépp.
Ndax man am naa taalibe boo xam ne Seex am na, xam naa ne li ko Ablaye Wade mage bëriwul. Waaw, am naa ñoo xam ne am nañ ay sët. Man maay seen wasila. Loolu nag la ko Yàlla def mooy kër gi ma bokk, samay taalibe bàyyi lañ woon. Wëlbati ko ànd ak man, ñenn ñi itam sama Yàllaa ñu boole.
Yàlla ñu boole.
Waaye ginnaaw bi ñu ma fexee ba génne ma, ma ñëw waxtaan waxtaanaat. Tey ji Yàlla may na ma daanaka Télé bu ma toog, télé bu ma bëgg a toog tey ci réew mi, duñ ko siiw lañ koy def.
Parce que sa waxtaan.
Télé yu baree bari dañ may woo, ñëwal nga defal ñu consultant ci nangam, waaye man maa bëggul domaine bu dul domaine u faj ma di ci wax.
Nga ci wax.
Ndax dañuy wax nuru na ne yow laneen lii xam nga ci dara, man ne ko déedéet, man moom faj laa xam. Ba tey jii rek Walfadjri mën naa, man nga maa baal ma wax ko. Jël nañ ma ci benn émission boo xam ne dañ ciy def consultant ci suñu domaine bi, ci ay émission yi. Waaw, te loolu yëpp Yàlla gën suñu ginnaaw, Yàlla suñu diggante ak suñu wëlërante ak Sidy Lamine Niass. Ñu jàpp ne lépp lu mu fi bàyyi dañ cee war a jàpp taxaw ci, moo tax. Kon daal site internet moom bu bis bu set moom nit ñëw wax ma. Kon daal ñu ngi lay sant bu baax a baax ci xëy na loolu moom boo ñu bàyyi woon ñun ñu làqu rek bari na ñun jariñ tey ñoo xam ne xëy na boo ñu feeñalu woon duñ ñu mën a jariñoo. Sa àdduna moom dafa amut solo, ndax dundu nit ki moom daanaka dara nekku ko lu dul aw waxtaan wu ñuy waxtaan ci moom ëllëg. Ndax bi nga ñëwagul àdduna kenn xamul la, te bi nga fi nekkee itam yaa xam sa bopp. Boo fa jógee nag nit ñi waxtaane la. Te it waxtaan wi nit mën naa dund 50 at ñu waxtaane ko 50,000 at. Kon na fexe ba génération yi ñëw ci ginnaawam mu bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy waxtaan ci moom danañ mën a jël ci moom njariñ di ko waxtaane. Ndax àdduna kat maanaam dafa amul solo. Soo gisee wax ji itam di am njariñ, di waxtaan ak nit ñi di am njariñ, doomu aadama Yàlla da ko bind, bind ko ci kumpa, bind gi ko bind ci kumpa nga xam ne nit xamul dara. Doomu aadama yëpp xamuñu dara, kenn xamul dara. Moo tax Alxuraan sax dane bërit mu ne la yu'minuuna bil xayb. Ndax nit bu ma waxee nit xamul dara, nit boo xoolee sa jëmmi bopp ci yaa ngi ànd ak xol, yaa ngi ànd ak am xel, yaa ngi ànd ak ay cër ci biir yoo xam ne lu mel ne mbàq, lu mel ne ay rein. Ba keroog ngay faatu ci kumpa ngay ànd ak ñoom. Doo mës a jàkkaarloog sa xol bi, doo mës a jàkkaarloog sa rein yi, doo mës a jàkkaarloog lu bari ci say cër yoo xam ne maanaam kumpa rek ngay ànd ak ñoom, te dëgg-dëgg ñi ngi ànd ak yow ñoom di la jariñ bis bu nekk. Niki noonu tey jii rek wala nit kenn nit ku mën a jël ab bic aku fëy ne man 5 ans yi nii lay mel, amul. Kenn ku nekk maanaam da ngay xëy rek di mbëkk di dem, xamoo li ngay dajal. Ba ci sax su 5 ans sax dafa bari, waaye fii rek ku kenn mënut a wax ne su ma wàccee rek lu mel nii ak lu mel nii ak lu mel nii laay dajal, wala journée tey bi nii laa koy passé. Kon doomu aadama ci kumpa képp lay dox. Kumpa googu muy dox nag dafa am lu koy gindi, mooy kàddu. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan, Yàlla wax, ay yonente di wax, ay boroom xam-xam di wax, boroom xam-xam yi di wax ngir nit ki buy dox day xam maanaam takk gi Yàlla takk ay bëtam mooy tax mën naa war a jàdd ndeyjoor dem jàdd càmmoñ. Moo tax ngay gis ñoom oustaz Iran, ñoom Hadi, kenn ku nekk di xaj sëñ Tuubaa bu ñëwee di bindi téere ñëpp pour bañ nit ñi comme dañoo gëmm di dox ñu bañ a jaawale. Su ko defee sama classe gi nit ki tamit cër yooyu ma àndal, ñàkk gi muy ñàkk xam dund gi, ñàkk gi muy ñàkk xam li ma àndal, da koy jàpp di lor lool, di lor xolam, di lor ay cëram, di lor ab estomac, di lor ay bëtam, di lor yu baree bari yoo xam ne tey jii soo sa loxo boo xëyoon mu ñuul kukk rek da nga naan xool sa loxo yi ne damay dem faju ji parce que samay loxo ñuul na, waaye bu parce que dafay feeñ. Noonu laa amee nag leneen loo xam ne da ngay xëy yàq ko, moo xam ci tox, moo xam ci ni ngay lekke, moo xam ci ni ngay ñàkk naan ndox, wala ni ngay naane, wala ni ngay nelawe, wala ni ngay sëye, wala ni ngay ñàkk sëy, yooyu yëpp mën nga cee gaañ sa bopp. Su ko defee nag leeral gi ñu lay leeral nga mën a xool ci émission rek daal di yëg ne leeral nañ ma nangam, parce que biñ ma ko waxagul woon leeru ma, ndax nit xamul. Kumpa googu dafa dem ba nekk lor ci doomu aadama, ci comme nii ma la ko waxee, muy ñàkk gi muy ñàkk a xam Di lor boppam.
Di tëñëx tëñëx yi rek.
Dem sax ba nekkaat ab fond de commerce wala boog njariñ wala bànneex boo xam ne dafa nekkaat. Gis nga bari na nit koo xam ne tey day ñëw ñu jaay ko béyee ne ko fii kat Balla Gaye ak Modou Lo ñoo fi bëre.
Ñu fi bëri.
Kumpa gi mu am ci kan moo war a daan sa morom moom lay jënd, waaye jëndul ñaari mbër yi, dafay jënd kumpa gi la bëgg lay jënd.
Ci lu fay xew.
Moo tax mu nangoo jënd kumpa gi dem rang police yi dàq ko mu ñëw toog ci sedd, waaye ngir la dañ kumpa ci loolu.
Dem rek. Dañ ko ci loolu.
Dégg nga, bu ko defee lu mel ne football tamit da ngay gis ne buñ ne laa Real mooy football ak Barça, ñu jaay la bee bu cher nga dem jënd ko ndax kumpa gi moo rëy.
Kumpa gi.
Nga bëgg dindi kiiraayu kumpa gi nekk sa diggante. Waaye fii ne buñ ne la woon Balla Gaye mooy bëre ak Cheikh Talif, su ko Gaston tëggoon dem fii ci bitti di jaay ticket yi kenn du nangoo jënd ndax dañ naan kumpa amu fi, maanaam kumpa amu fi.
Kenn du ko jënd. Du combat.
Kon daanaka nit kumpaam rek la topp. Boo gisee Yàlla naan wala tulqoo bi ay diikum ilaa tahlukati. Gis nga nit buñ takkee ay wetam nii rek lay def, day làmbatu. Loolu tax Yàlla naan la bul dugal say loxo ci lu looy lor, parce que xam na ne gisoo yaa ngi làmbatu, gisoo yaa ngi làmbatu.
Day lamb.
Nit bëtam moo làmp bii ñoo yam, day nit rek, waaye liy gis ci moom xol la.
Xol.
Su ko defee kon kàddu mooy mën a ñëw gindi la, jox la orientation nga mën a xam naka ngay nelawe, ndax ngay lekke, naka ngay sëye, naka ngay. Kon yii ñuy def yëpp nit ñi ñàkk gi ñàkk xam rek moo waral wax ji di bari, ñi ñëw di ñëwaat, di ñëw di ñëwaat ngir di leeral.
Ngir di leer.
Ah.
Macha Allah, di leen wax ne léeg-léeg ngeen gis ñu dëkkee jël kenn lu bari, léeg-léeg ngeen gis ñu jël kenn duñ ci gaaw a jëlaat. Dafa am ay sëriñ soo xam ne que pour nga indi leen ci télé bi ñu mën a jariñ askan bi dafay jafe trop. Dañ leen di wax ñu naan waaye man moom ci ndigal, ah waaye nangam nangam façon ak tamit naan la boole ma client yi ci suuf, loolu laay kaas ba sonn. Man dama bëgg ku yor njëriñ mu feeñ. Waykat yaa ngi feeñ, footballkat yaa ngi feeñ, jaaykat yaa ngi feeñ, ah tabaski bu jotee ñi jaay tiis yaa ngi feeñ, ñi def ay weer sax ñi ngi nangoo feeñ, ku ne di feeñ. Nga yor njëriñ toog bañ a feeñ nag, man d'accord ma ci loolu. Li bon nag mooy feeñ di wax loo mënul wala wax loo xamul wala loo wax loo narul, man loolu d'accord ma ci. Mais fii nit a ngi wax njëriñ, parce que dama bëgg ku la wul téléphone, ku déplacé wul ñëw seet la sax, temps bi mu toog seetaan la mu am njëriñ bu mu ko yokk. Parce que émission yi ñu def nii mën nañ ko dëkk rediffuser ay at te kenn du ci doyal. Mais émission comédie bu la ko tegalee ñaari yoon pare nga ci, match Barça Real ñu tegal la ko ñaari yoon pare nga ci, leneen ak leneen lu mu ci mën di doon. Lii nag dafa doon loo xam ne que munul yem ak lenn. Moo tax ñu di leen ci indil sëq ak joor. Ñun nag liñ bëgg mooy teg ko ci yoon ba kuy seetaan xam ne fii complot amu fi, fii tricher amu fi, fii deal amu fi, dëgg leen di ànd ak ñëpp. Ku ne wax lu man indi ci. Léegi nag condition yooyu sëriñ bu ko ci mënul duñ ànd ak yow. Sëriñ bu ne mën nga ko ci nga dugg ci biir ñu gis ne avant ngay kii da ngaa yomb a jot, mais léegi boo encaissé xaalis nit duñ la jot, wala dootul amul masla, wala di teg nit ñi ay coono, ñu dindi émission bi nit ñi xool duñ gisati. Ndax lan ña nga jotoon lor mu yem foofu nga bañ a loraat kenn. Ndax tamit nee naa leen sëriñ boo xam ne que man lu ma waay di wax xam ngeen ko, dama naan la envoyé ma ko vocal, ma envoyé ko ko ñu wax ci. Sëriñ boo xam ne boo ko envoyé vocal nag day toog ne tekk ne pat du ci wax, boo ko ci kii mu mel ne kiiwul te avant xaalis ba moom sawar na ci, ah loolu du moo ci ànd ak kenn. Ndax ñi ñuy seetaan demande bi dafa diis, den bëri waa extérieur jox ñu bopp, yemalewul ñoog lenn, kon nag seen mbir duñ ci jaaxaan. Xool leen émission yi yàggee nag ay juróom-ñaari at jëm kaw nii laay waxee. Kon sëriñ tënkuma, client tënkuma, damay ñaan Yàlla ànd ak ñëpp ci dëgg. Cheikh Bara Ndiaye borom commentaire bi ne nag dafa bëgg takk soxna mu të ko, loolu la bind ci commentaire yi. Xaw ma takk soxna bee ko të, xaw ma dafa yorul xaalis, xaw ma raba ko jàpp, xaw ma dafa bëgg ku ko bëggul, wala loolu laa loolu ku takk soxna të.
Waaw, loolu moom dinay am ay yooni yooni yoon, ndax léeg-léeg nit ki ci ñàkk bayre man ngay def loo dugg rek, soxna seeg oto beeg place beeg lépp ci yam, maanaam da nga dul mën a dugg ci luy sotti. Su fekkente ne tamit da ngaa tëju, loolu moom problème la. Am na ci ñoo xam ne itam xëy na dañuy dem ci foo xam ne waruñu faa dem, ñu fay bëgg soxna, te it bu loolu moom bu dee neenu neen rek boo moytul du sotti.
Du sotti.
Am na ci ñoo xam ne itam mbirum rab daf koy def, loolu yëpp daf koy def.
Mbirum rab.
Waaye daal li wóor mooy ñàkk bëgg soxna mënoo koo am bari na, bëgg jëkkër mënoo koo am bari na. Waaye benn bu mu ci mën a doon, nit ki moom ba sa yaram safee néew na nga sol sa dàll bëgg loo amul.
Bëgg loo.
Waaw, loolu moom néew na.
Kon Effenberg yi ci dëkk bi tam mën nga ci dara.
Waaye Effenberg yi ci dëkk bi, ma xam naa Effenberg léegi moom boo ma ko waxee dama koy xam, mooy jigéen ñu yàgg ñi.
Waaw. Jigéen ñi.
Li wóor daal te wóor mooy Serigne Cheikh, sangat ci sunguf.
Waaw. Ci sunguf.
Am nañ ca sangat yoo xam ne képp ku ko sangoo, bu dee da ngay wut xaalis, Da nga ci gis ak yokkute.
Di nga ci gis ak yokkute.
Bu dee da nga yor place muy wéet, da nga ci gis yokkute. Bu dee da ngaa bëgg bayre nit ñi sopp la te xam la, da nga ko ci am.
Di nga ko ci am.
Su fekkente ne da ngay déposer ay place ak def ay concours ak xëccoo ki nit, mi ngi ci. Su fekkee maanaam ba loolu noonu nag, ba ci am jëkkër ci la bokk. Ba ci am jëkkër ci la bokk.
Am jëkkër. Kon jigéen ñi taw am borom kër daal.
Sangutu sangutu ubbiku, sangu ubbiku. Man bare na ñoo xam ne tey du ma la ko nëbb, bu ñu mosee càngat yi France, ay dëkk yii ko wër nii, maam Thierno mii nga xam ne moo may yóbbul yëf yi, daanaka moom.
Am na aji astel bambis xaw ma mi ngi lay bëgg gërëm, kontaan na ci yow.
Waaw, moom xam naa ko, sama xarit du may bëgg nag di tudd kenn ndax day bëgg ñoo xam ne waaye daal ñoom ñëpp daanaka dañoo dem ba seex maanaam sangat yi moom fu mu jeexee rek dañuy woo maam Thierno direct, waxal jaaral ma ci sëñ Baara, damay daal di yónnee maam Thierno ñëw, diw diw nee na nga defaral ko diw nangam nangam nangam, Yàlla xam na ko.
Man maa tudd rek dafa nëbbu tur ko. Xam nga damay lim li ma ci am bëri na quoi, mënuma lim.
Ngir ne maanaam nit moom boo sangut sa ubbiku moom maanaam bari na loo naan ay nangam ak nangam, boo ubbi ko woon du lay mu yomb la.
Cangu daal yu saf saf la day dox ci am xaalis am borom kër.
Noonu la demee. Bu dee nag ay jigéen ju jafe, man dama am sama xaritu ji koo xam ne notaire la, kilifa la fii ci Dakar la bureau nekk.
Am notaire.
Daa am ñaari doom yu jigéen kese. Mu may woo nag ñuy waxtaan, mu ñaan loo ma ba benn bis mu ne ma nag sëñ Bara, dama man amatuma benn problème ci àdduna, waaye sama doom yi mënta am jëkkër. Ma ne ko nag gis nga sa doom yi, bu fekkente ne bu ñuy xëy oto bu rafet leen di jël si, suñ yegsee ci buntu bureau bi ñëw yéeg, waa bureau bi dañ leen a ragal, ñi leen di seet si dañuy liggéey ak ñoom, buñ noppee dañuy duggaat sa kër, duñu am jëkkër, da nga leen di bàyyi. Yow lan nga? Mu ne ma man Tijaan laa, taalibi sëñ Babacar. Ma ne ko da nga leen di bàyyi ñoom ñaar ñëpp ñu dem ci daayira Tijaan yi bokk ci, di dem daayira, nga bàyyi leen bu gàmmu jotee buñ la tàggoo nga bàyyi leen nu dem gàmm, danañ am jëkkër. Waaye Yàlla xam na ne yàggul dara dañoo takk, dañoo sëy, parce que dañoo dencoon seen bopp, dañoo bokkul woon ci nit ñi, dañoo génne woon seen bopp taxaw na leen nga xam ne sëñ bi maanaam ku la gisut fu mu lay takkee.
Dañoo sëy. Ah, du nekkuloon ci société bi daal.
Su ko defee nit ñi tamit loolu problème bi léeg-léeg foofu lay doon, am xaalis rek yaakaar na kenn wërta wax ak yow, wala man du ma dem ci kenn, man ay nangam nangam, nga xam ne télé bi rek ngay xool, télé bi moom du la takk, faaw da ngay nekk ci nit ñi.
Wax dëgg Yàlla kenn mënut a wax ak télé du mais gars yi leen ragal tamit doo wax ak ñoom, gars yooyu ñu gëm seen bopp tuuti wala.
Non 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 non, nit ni ngay mel loolu du question nit ñi ragal sax, waaye nit moom noo mel rek la nit ñi jàppe. Boo yaakaaree ne yaa sut nit ñi, nit ñi yaakaar ne bàyyi la noonu rek.
Xam naa.
Ah, xam nga olof day wax naan fu ku bëgg ku ne fu ma joxañ jant fenk fa, del joxañ penku.
Del joxañ penk moo gën a wóor.
Boo joxoñu penku bu subaa nga xam ne maanaam lu mën a nekk rek a mën a nekk.
Lu ma ne.
Waaw, fu ma joxañ rek ab jant dana fa fenk. Boo joxañee penku wax nga dëgg. Mooy nit ñi boo ñëwee réalité yi nit ñi dund dund ko. Buñ la joxoon adduna ak li ci biiram, dundal li nit ñi dund. Parce que doomu aadama yi tamit il faut ñu xam ne àdduna amul solo te mënu koo am te du ko mas a am.
Billaay wallaay.
Rëy rëy loo, ngand ngand loo, màgg màgg lu metti gi jaru ko.
Jaru ko de.
Xeeb sa bopp geeg, doye di doye di lu geeg, tiit geeg, ragal geeg, njaqare yu bari yi jaru ko. Parce que Yàlla ni mu bindee àdduna, àdduna daanaka nit ñëpp ñoo bokk nun fi ñëwee, ñoo bokk nun fi nekke, ñoo bokk nun fi jógee. Te nit ñëpp boo ko seetaatee dëgg-dëgg benn nit dong lañ. Muy ki am ba àgg ci xaayab am ba mu wóor na ne kii kat dootu dugg ci buntum ñàkk, ak ki ñàkk ba nga xam ne dootu am. Boo fréquenté woon ñoom ñaar ñëpp da ngay gis ne kenn ku ci nekk yaa ngi am soxla muy faju, yaa ngi am soxla fajuwul, yaa ngi tawat joo xam ne boo soñoon mu tane, yaa ngi naqari xol, yaa ngi ki noon, yaa ngi ki soppe, yaa ngi ñoo bëgg, yaa ngi ñoo bañ, yaa ngi sol mbubb, yaa ngi sol tubéy, bu lekk jotee nga lekk, bu nelaw jotee nga nelaw.
Yaa ngi am loolu naqari.
Kon daanaka àdduna ñàkk gu la jar di la fi fitnaal amu fi, waaye koom gu jar tamit di la fi fitnaal nekku fi.
Déedéet.
Loolu moom moo amul, moo teewul ci àdduna. Te àdduna boo ko seetee dëgg dëgg dëgg, nit ki buy dund diggante lim àndal ci ay bagage, ni ma la ko waxee léegi, lu toll ne rein, nga xam ne sa sawukaay bi képp bu amoon problème sa àdduna tukki léegi, sa rein yi bu amoon problème sa àdduna tukki, boo jékki-jékki woon mënatoo naan àdduna tukki, boo jékki-jékki woon ngelaw li mënoo cee noyyi àdduna tukki ci yow, boo jékki-jékki woon mënoo nelaw àdduna tukki ci yow, boo nelawoon mënoo yeewu àdduna tukki ci yow, boo jékki-jékki woon ndigg li bañ mënatoo toog.
Billaay. Billaay.
Maanaam nit ki daanaka ay bagage la yor yoo xam ne daanaka maanaam toujours yaa ngi toog ci kaw bomb boo xam ne daanaka dansé la.
Am soj rek mën na laa sonal sa àdduna tukki.
Lu ci jar tiitaroog cekki-cekki boo ko amoon, boo ko xamoon daanaka doo cekki-cekki.
Billaay.
Ñeneen ñi ci des tamit nga xam ne dañoo ñàkk ba àdduna nar lay la fitnaal. Suñu ko seetoon tey nit dina toog ci buntu di la garder, wala nga toog ci 4x4 nit topp ci sa ginnaaw di daw. Su ngeen demoon léegi ci médecin mu xool sa battement sa cardiaque, mooy façon xol bi nga yor, Ni muy battre ak ni mu mel. Ñi woo gardien bi ñu xool façon battement cardiaque am. Suñ ne woon chef bi kaay garder kii, te tam jox la xolam bii, mu jox la alalam ji topp la di la garder pour nekk yor façon xol bi nga yor.
Te mu nangu.
Nga xam ne nit dina yor alal ju bari fekk deret ji baaxul, battement cardiaque bi baaxul, nga xam ne wóor na ne nag kii bokkul ci ñi gudd fan.
Baaxul.
Nga gis gardien boo xam ne dangay wóor ne bu accidenté wul dina dund 100 ans parce que xolam ni mu mel.
Ni mel billahi.
Te fanweeri at kese nit bu ko mënoon a dolli ci dundam luñ ko laaj mu jox ko, donte day nekk day dund ci mbalit mi.
Luñ ko la mu jox.
Kon nit moom daanaka àdduna amul solo. Su ko defee nit ñi yi leen di fitnaal yëpp jaru ko, muy ci nekk ci réew mi tukki di ko fitnaal. Am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne àdduna moom ci génn tukki la yem, te fekk ne àdduna lu la ciy mbugal seet ko ci ba nga ko amagul te am ko.
Billahi ak di jël gaal. Billahi.
Am na ñoo xam ne buñ gisee jesneer te amuñu ko dañuy defee ne àdduna ci jesneer la yem, buñ ko solee moom bu ñu moon bu miñ summi woon a yem.
Ñooy ci yow.
Gis nga am na ñoo xamante ne biñ nekkee fii ci réew mi dañoo defoon ne tukki rek fi la àdduna jeexee.
Fii la àdduna jeexee buñ ko xasee am.
Suñ demee ba tukki balal seenu basang ba tëdd ci lal ba jaaxaan xam ne ñi ngi pare, du tee kañ doonoon lañ doon. Dañuy feebar di soj di wér di am ay problème yu ñu doon dafa di am naqar.
Di soj.
Te gis nga seex tukki daanaka genn wàllu dee la, ndax doomu aadama bu fekkente ne yàlla dalaa bind fenn nga juddoo fa, nga bokk ak nit ñi la ngay lekk, bokk ak ñoom bëgg-bëggi lekk, bokk ak ñoom bëgg-bëggi solo, bokk ak ñoom bëgg looy bañ, bokk ak ñoom ay culture ak aada, nga jékki-jékki jamono jàpp la ba nga ne sokkat dem feneen foo xam ne fekk ñeneen ñoo xam ne bokku leen ay couleur, bokku leen ay lekkin, bokku leen ay naanin, bokku leen benn façon bu ngeen di defee.
Billahi. Ndeysaan. Bokkul. Billahi.
Daanaka yow day mel ne kuñ dugal ci kaso mooy daanaka ab miira la wër, nga nekk fa ak sa jëmmi bopp ju wér.
Te xamuñu dara fa nga jógee yow. Ndeysaan.
Parce que tey boo amoon ngénte yow xëy suba, maanaam ñu ne tey la ngénte li amoo xar, soo ñëwoon ne ma man de damaa am ngénte tey awma xar rek damay tiit. Tey mën naa lépp wala ma jaay sama téléphone jox la ko ngir xam naa aaday war a rayum xar te rayoo ko li muy firndeel ci ñun.
Billahi.
Soo demoon ci tubaab nga ne ko man de tey amaa am tudd te awma xar, da lay reetaan, parce que da ngeen a soriantoo ci wàllu culture ak aada.
Billahi.
Noonu yi nag ngeen soriantoo ci ni ngeen di bëgg, li ngeen di bañe, li ngay rus, lépp ba nga xam ne daanaka nekk ak moom taxut nga wettaliku. Te su ko defee itam ñu baree bari lañ doon wuti fañ doon dem amuñu ko.
Ndeysaan te liñ amoon fi nekkul ca kanam.
Dañuy dem ba Europe, maanaam njaqare xol wër leen kap, wéetaange wër leen kap, ba nga xam ne fit maanaam himma, maanaam cofeel gi leen yëkkati woon ban dikk fii, cofeel ga réer na leen.
Ndeysaan.
Nga xam ne dootuñu am lu ñuy wax espoir ci seen bopp. Te it amatuñ kuuraasu delluwaat fañ jóge woon.
Te surtout.
Nga xam ne dañuy mujj dañuy nekk ku àdduna ndar kepp. Bari na ku nekk Europe di la woo fekk àdduna ndar kepp da ko ndar kepp.
Ndeysaan.
Nga xam ne buy takk jabar mënatut a takk sax, maanaam def li ñuy wax ixtiyaar, tànn maanaam ci tànnam mënatu cee tànn jigéen ji nga xam ne moom la miinoon ne moom lay sëyal.
Mënatul daal.
Waaye day mujj rek kepp googu ko àdduna kepp moo koy imposé ak jigéen ba bu nekkee ak moom itam du mën a nekk ak moom.
Lu am baax. Ndeysaan.
Jigéen ji tamit noonu la ko àdduna di imposé góor goo xam ne ndeysaan day jël rek ngir damaa war a am jabar.
Day jël rek du sa arab mais day jël daal.
Moo tax ñoom daanaka dañuy takk rek di tas, te it seenu ànd day metti lool ngir na daanaka ñaar ñu jamono képp lañ rek. Nga xam ne daal daanaka daal tukki soo ko seetlu dëgg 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 maanaam daggit la ci mbugal.
Ndeysaan.
Donte nag Sénégal moom daa metti, àdduna daa metti, te fàggu mënta ñàkk. Ndax doomu aadama boo demoon ci médecin yi ñu seet la ne la fii fukki fan da ngay dee, mu leer naññ na da ngay dee, du tee boo maree da nga wuti loo naan, boo xiifee da nga wuti loo lekk. Kon doo fàggu moom daa bokk ci àdduna.
Ndax
Waaye ki dem di tukki na xam ne maanaam fa ngay dem bu mettee lenn rek mooy sa alal, mooy dama koy bëgg di wax ci français ndax ñoom ay tubaab la ñuy gën a dégg, mooy espoir bi nga war a am ci sa bopp toujours nay nekk ci yow.
fa nga jóge na nekk ci yow yaakaar.
Su neexee na espoir bi bu mu rëcc, bu naqaree bu espoir bi rëcc.
Ndeysaan.
Waaye bu espoir bi rëccee rek daanaka da ngay mujj nekk koo xam ne dootoo xam fooy nekk. Ndax gis nga li gën a mat a bàyyi xel mooy nekk ci dëkk ba noppi, maanaam la nga doon wuti amoo ko, nga dem ba ak mag fekk la fa.
Ndeysaan.
Mënoo, ndax nit moom lu la waay mën a wax, gone ak magayam, gone ci loxo képp la mën a nekk am jàmm, mag tamit ci loxo la mën a nekk am jàmm. Gone bu nekkee ci loxo yu ko yërëmut am problème, mag bu nekkee ci loxo yu ko amul problème am problème, parce que ñoom ñëpp seen dund dañoo jóge ci mën a di dem ci faaw ñu lay dimbali nga jóg, faaw ñu lay dimbali nga tëdd, faaw ñu lay dimbali nga lekk yëpp.
Billahi.
Su ko defee nit day toll ci jamono joo xam ne faaw rek nekkaat ci sa biir yi loxoy njaboot moo la ci mën a dimbali. Su ko defee loolu nag bi jamono di neex nga di ko bàyyi xel, di wàññikuwaat ci di nemmiku mbokk yi, di leen téléphoné, di ànd ak ñoom seeni naqar ak seeni bànneex, ba bu ëllëgee boo ñëwee Doo nekkaat gan ci ñoom.
Nga di ko bàyyi xel.
Ndax nit di nga isolé say mbokk ba boo del siyaatee ñi mujjee juddu xamuñu la, ña nga xamoon dee nañ.
Ko nekk de.
Su ko defee doo mën a jaxasoog say mbokk, nga xam ne amatoo ci kaw suuf yow, ndax nit moom bu amuti mbokk amut.
Am.
Kon loolu yëpp nit ki na ko bàyyi xel nag, buy tëdd na koy bàyyiwaale xel.
Buy tukki na koy bàyyi xel.
Tey dem ba Europe di am fukk di dunde fukk, soo koy def fa nga nekk ba nga fa am mujj gu ñaaw, fi nga jógee boo fa ñëwee da nga am mujj gu ñaaw. Soo demee boo amee fukk da ngay dundee ñett wala nga dundee juróom, yónnee ñaar denc ñett. Waaw kay noonu.
Waaw, te bañ tamit di yónnee client yi tamit ñu lay sànq.
Waaw loolu
Nga jël sa capital yëpp yónnee ko ñu takk ci jabar.
waaw loolu itam dafa bokk ci yërmande yi rek yi nga xam ne daa nekk ci tukki rek, maanaam yërmande yi nekk ci tukki.
Waaw.
Ndax tukki man gis naa ñu bari ñoo xam ne dañoo yónnee fii ci Kër Massar bu yàggul. Am naa ci sama xarit boo xam ne lu mel noonu moo ko daloon. Dafa yónnee day, maanaam da ngay dem tukki rek, naa ko généraliser, da ngay tukki yónnee sa xaalis ñu tabaxal la kër, ka nekk ca kër ga toog ca liggéey la pour doo dikkati, maanaam pour nga tag fa.
Xoolal.
Da nga tukki able kër ñu liggéey la pour dootoo fi dikk. Da nga tukki able tool ñu liggéey la pour dootoo fi dikk.
Xoolal.
Loolu lépp dafa am.
Di nga dénkaane conteneur yooyu ñu def la loo xam sa xel dootul dem ci conteneur.
Waaw. Waaw, dootu ñëw.
Parce que man gis naa koo xam nag sawaay terrain la jënd lu kër indi conteneur indi nangam, mais waaje ba demee ba nijaay ji di ko teg dil fa mu mujjee naan ko léegi dugalal naa la 1 million nga ma war a nangam, moom mi joxe xaalisam ñu naan ko léegi sama 1 million dugalal, xam nga yenul maanaam koo xam soq nga ñu lay doxloo ay doxu soq kii doon yónnee alalam moo naan ko joxagul naa ko sa 1 million, yaa ma war a jox 1 million, 1 million boo fayeekuwul rek mooy war na mbir ba jaarul yoon. Moo tax boo gisee may wax ci bitim réew.
Waaw, loolu moom ñoom buñ tukkee dañuy dem ba duñ xamante nit ñi fii. Dafa dem ba duñ xamante nit ñi fii. Moo tax ndeysaan dañuy mujj di nax li ñi li leen di nax comme i gone.
Ndég
Suñu mondu sëriñ bi daf cee am, suñu mondu liggéeykat yi, maçon yeeg ku ci jàpp am moodu moodu rek boo moytul da nga koy bëgg a rey.
ma danga koy bëgg a rey.
Parce que sori gi mu sori réew mi nekk ak ñoo xam ne xëy na tubaab bi nag moom lu leen waaye mën a waxal ay tappale bariwuñ ko, gëm nañ ordre ak kaddu.
Bariwul ko.
Su ko defee da ngay dem ba da ngay yëg ne da ngay defee ne àdduna nit sañatut egg fenn fi ci ñàkk kaddu ak ñàkk am rigueur ci wàllu dara.
Baax.
Su ko defee nag ab sëriñ bu leen amee sëriñ lu mu leen waxale dañ naan kii wax na dëgg, ndax nit du wax lii.
Kii wax na dëgg.
Maçon yi noonu lañ leen di def, tailleur yi sax boo nee kar numéro Europe noonu lañ foofu lañ jëm ak yow. Su ko defee ñu xam ne maanaam nit ñi dafa am ñoo xam ne dañoo wéru.
Même sax boo demee ci jigéen boo bëgg, jigéen bi parfois photo yi mu lay wan du dëgg.
Même jigéen boo ko woo di moodu moodu day tàmbali rek jëm ci buntum nax la. Ñoom ñëpp maanaam kay fii c'est rare nga fi gis koo xam ne buy jëflante koo xam ne nekku fi, maanaam du tijji buntum nax la. Day moom nax la parce que xam nañ ne ñoom xamuñu leen, maanaam réeré nañ leen bu yàgg, ndax 10 at nga toog defoo ko ak ñoom. Jeexitali tubaab yi nga yor day tax yow loo wax def ko.
Doo wax def ko.
Ñoom nag fiñ newoon maanaam nekk juguñu fa. Dafa am ñu feebar ci nit ñi te ñu bari lañ, ñoo xam ne àdduna xoy met na leen, mbugal leen, mbugal leen, dóor leen dóor yoo xam ne maanaam luñ maanaam lépp mën nañ di jëflanteeg yow, nga naan kii nit la, kii nit la, waaye bu xaalis génnee rek jeex na.
Non, émission bi tey moom mi ngi dugg ci waaraat sax yeddaate ñu war la jikko.
Ñoom moom ñoom xaalis moom bu génnee rek dof nañ. Am na nit ñoo xam ne fi ne faale wuñ xaalis, waaye buñ toogoon fii di kaf ak yow, bu jigéen toogee fii ñu tàmbale laa dépassé. Loolu dafa am ci nit ñi ñoo xam ne wéruñu. Te nit ñi nag fii loyaas yi dafa seer.
Wéru xam naa ne
Sénégal day deltu gannaaw ci wàllu économie. Nit ñi 1960 ak léegi boo ko xooloon xam ne réew mi fa mu nekkoon dafa arrière ay kilomètres.
arrière. Ay Rwanda dem seen yoon.
Looloo waral nit ñi nag afale, nit ñi afale. Am na koo xam ne lu mu lekk subaa ko lay lijjanti, loo ko jox moom mu lekk ko parce que suba la amul lu mu lekk.
Ndeysaan.
Ñenn ñi luyaas, ñenn ñi seen oto bu paan, ñenn ñi ngorogu tak dada ab dërëm tagal ko.
Ndeysaan.
Fitna yooyu leen dëkk bu metti bi di fitnaal mooy tax booy jëflanteeg ñoom ci xaalis moom, baye boo daal tey te xam ne maanaam fii moom nit ñi daf dafa bari.
Mais léegi kon FM Ndar gi daal bu weesu ay rab ak lu mu ci mën di doon daal, yow jàpp nga ne ak taamu bee taamu milliardaire bi daal bu ko tegee ci yoon bu ñëwee càngat yi saf sap moom ubbeeku.
Moom ñëpp laa généralisé.
Càngat yi daal.
Sangati sunguf yi ma yor boo ko sangoo 24 heures di nga gis lum la lu ay jeexital yu mu def ci yow.
Sa càngat lu muy bañ?
Man di lu muy bañ comme lan?
Lu muy bañ bañ na sobee kuy dugg ci boîte de nuit, kuy moy, kuy kii.
Déedéet, yooyu moom bañu ko parce que man ay sunguf laay sangatel gën a bari. Te sunguf yi moom boo ko sangoo ci duus ak wala nga sangoo ko ci boîte ak yooyu yëpp ñoo yem moom. Moom daal sangoo gi boo ko defee gis li ma la ci wax.
Ñooy.
Boo ko sangoo léegi nii dem ci duus bi amul problème. Boo ko sangoo léegi dem ci jigéen ki, loolu santuma ko kenn, waaye boo amoon it du ma ne loolu moo yàq garab yi.
Waaw, jigéen.
Bu dee affaire noob yi, fas gi ñuy fas, boo ko façon ba noppi jël ay dem àll ba def ko ci nii, du tee mu marché.
Day marche.
Waaw, kooku moom yàqu ko.
Nga ko kooku yàq.
Waaw.
Ah, ku ñëw ne la Alxuraan la bëgg nag moom bëggul am du imposé kii ñaan.
Waaw, non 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 non, man nag Alxuraan dinaa ko fonk, naa ko, dinaa ci sangat. Waaye man sangatu Alxuraan damaa gis ne sunguf bi moo gën a gaaw te moo ëpp jeexital ci doomu aadama ji. Parce que nit ki toog nii ngay gis ab sunguf bu toog la.
Du ñëpp nga ko defal.
Ndax ndey ak baay dañoo dem, kii watt pom lekk, dagg ceeb lekk, kii dagg ci orange lekk, kii lekk carotte, mu rees nekk deret, wëlbatiku nekk maniw, ñu sëy ci nga judd ci. Kon doo koy xool daanaka d'origine garab nga yow. Kon ci garab nga jógee. Su ko defee garab dafa gaaw ci maanaam dafa faj sa aajo. Moo tax waaye dinaay sangat ci Alxuraan te it du ma jox kenn tamit ay sangat te àndut ak Alxuraan. Waaye même Alxuraan ji ma lay joxit, man daal li ma xam mooy wird sell.
Waaw.
Waaye sangat moom loolu amul di condition, man loolu laa xam.
Sangat daal sangukat bi yoonam nekku ci daal, joxe kat bi moo war a yor
Waaw, sang wird sikar nag boo koy def di am ay rawaan ak def yëf, am na mooy Yàlla yoo xam ne boo koy def rawaani faatu la nga faatu. Waaw.
Dégg ngeen ko kon yéen ñi nekk bitim réew, ñi nga xam ne que am na jigéen ñoo xam ne que dañuy am ay tubaab, dañ lay wax lépp, dañuy fanaanoo ak tubaab yi, ñii dañuy am nekkaale, yooyu yëpp da ci am. Kon ñooñu noonu mun a càngat yi mu yor moom di digalul kenn mu jàdd yoon, mais nit ki engagement ba nga jël yow la, moom daal lim séq ak yow moo jox la lu baax pour ci ubbeeku, pour waa ji gën la bëgg wala nga gën ko bëgg xeet yooyu.
Moom daal xanaa nga jot ci te defoo li ma la wax, waaye boo ko defee moom demal def loola neex, du tey li ma la wax di nga ko gis ci kàttanu Yàlla.
Kon mu ne ku bëgg tubaab mu tëla wala ku bëgg, am na ci ñoo xam ne tamit ñi leen di bëgg ay sénégalais lan, mais ñoom dañuy bëgg sëy, mais ñee bëgg caaxaan, ñee bëgg caaxaan, mais wala ñee bëgg foo daal pareeguñ pour def dëgg, ñooñu mën nga ci dara mu lànk.
Nga lànk, nga lànk, nga lànk rek. Waaw, ñaar ñu mën a ànd doo ngay ànd Seex.
Nee na ñaar ñi mën a ànd rek ay ànd. Kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ñëwal ñu ci kundug njare. Kundug njare nag balaa ma ci ñëw sax foofu dama joxaat numéro bi, numéro bindal maire foofu bu dee mën a bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexu ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, numéro baa ngi noonu, bind bi dijj na te leer na. 77 610 81 81 81 nag 8 ak 1 la. Ku dégg daal ku dégg daal yëpp mën na ko bind. 77 610 81 81. Beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81 81 8 ak 1 la pour mu jeex. 779 nag 7 la ak 9 ginnaaw 77 bi pour muy leer. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ci asalem Madiaye Sall, école Madiaye Sall, boo jàddee noonu nga fekk ko fi, dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Bis yëpp la bëgg di liggéey nag incha allah. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew boo ko jotul defal vocal rek dina ko lire. Vocal yi bañ a gudd nag ba du ko mën a lire, muy déglu di ko avance di déglu fin ba ak yooyu. Yow mi nekk ci réew mi wooteel appel normal, bu jafee nga dem kër ga directement wala nga woote. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kundum njare lan bëgg, comme waxoon nga jàgg nga ci wax, mais lan mooy kundum njare ak njëriñal kundum njare? Ku ko am lan lay rawee ñi ko am?
Waaw waaw, xam nga yow fan yi man fan yee damaa waxoon sax daanaka bugguma koy defar, ndax man gàllaaj Seex damaa xaw a nekk nit ku xat, damaa nekk nit ku xat te
Te boobu ñu koy am daal ay benn benn lay doon, duñ bëri.
mën na maa wax ne du tiitaru du dara, waaye Sénégal gii fii ci Ndakaaru sëriñ bi fi gën a xat man la.
Sëñ bi fi gën a xat yow la.
Waaw, loolu moom moo am, parce que am nañu xat, waaye dañ naan tey laa fi nekk, gannaaw suba laa fi nekkaat, maanaam man waaye man benn bank bi may toog 10 at yi, bank boobu ci laay toog bis bu set kulla yow mi bu dul ajjuma nga xam ne du ma xëy, te bis bu set mu fees dell.
Yow bis bu set da ngay xat moom. Macha Allah.
Fan yii nekk naa ci benn dëj.
Mais fees dell googu gars yi dañoo bégul di xaar wala ñooñu bég nañ ba ñeneen ñëw wala réew mi bari
Seex, fu fépp fu ñuy joxee njariñ nga dem fa muy wet amul.
amul. Ok,
Waaw, fu ñu ne la njariñ a fa nekk 100% nga dem fa fekkoo fa kenn, dañuy wax.
parce que dama mos a invité sëriñ mu ne këram du xat, man ko lu tax, mu ne day ñëpp dañuy faju dem seen yoon.
Non non non, dama ne la Seex, barabu njariñ doomaa di may fees fa dell.
Waaw, dañ fay bari.
Waaw, loolu moom man maa la ko wax.
Dégg ngeen ko kon.
Waaw, man moom bis bu nekk suba ngoon timis gee.
Waaw, léegi ñëwoon ci kundum njare ak xat gi leen d'accord.
Waaw, kundum njare gi dafay nekk loo xam ne man maa ko mën a defar en personne, te it neexut a defar. Te man Seex wax digg Yàlla man du ma wax ak almaala ak yooyu, waaye man damaa gëm ordre.
Te li nga koy defaree daanaka dafa mën a jënd oto daal mooy problème bi, te ñu koy soxla dund.
Man non du walaay Seex man seerut ca fenn fi nga koy foog seerut. Man néew Seex néew na may jàkkaarloo nit di ko mu may di ma ñaanloo ma naan ko jox ma 500 000, daanaka ñemewuma ko sax. Wax dëgg Yàlla aggu fa. Man yooyu du ma ko laaj, man yooyu doxuma ci. Xëy na nag nit ñi sax dañuy wax Cheikh Bara dafa xaw a naqari deret nangam nangam, waaye man damaa nekk nit koo xam ne Su ma xasee ba dugg ci dara dama ciy dem ak jeex.
Ba jeex.
Su ma ta dugg léeg-léeg daf may dugg nag nga yónnee ma ba noppi jot gi moo ma dul may dagg liggéey yu may nit ñi ma wër di dem di ko defar. Wax dëgg Yàlla dama naan la dina pare altine, nga altine jot la ma waxoon du am, nga waxaat la talaata du am.
Di ko defar. Waaw, loolu yoon la nag, di wax du la.
De non, dama cee mënul dara. Looloo tax ma ne la damaa demoon wax wallaay dama ne woon bu ma ñëwatee ci Seex ma wax ci yeneen yi nga xam ne possible na ku ko soxla am ko, lu mel ne jaaroo yooyu. Waaye kundung njareek ay dàkkuk ndaam, dàkkuk ndaam am na waajoo xam ne mi ngi am na waajoo xam ne Washington la nekk.
D'accord, ndam fa laa jëm. Mais ak kundu waa ñëw.
Washington daf maa woo, ma ne ko loolu dafa cher, mu ne ma jaral na ma ko.
Waaw, moo tax sànq ba ne dafa seen njëru oto ak yooyu, xam kon boobu waaw, boobu moom waaw.
Waa déedéet, waaw, loolu boobu moom daanaka jar na ko oto, parce que fi ñu mujj sax maa waaji laa lay wax damaa arrangé wut, ndax dafa ma ko ne yooyu dafa cher. Mu ne ma yow sama yaay la ma booleeg yow, sama yaay ñëw na sa kër moom ma booleeg yow, moo ne ma yow bàyyil sëriñ yi ngay ñaanloo te ñaanloo kii boole naa leen. Ma ne ko waaye loolu dafa cher, te ngaa def lu lii lii. Mu ne ma déedéet, Yàlla xam na ne xam nga fuñ mujjee, dama ko ne dafa am loo xam ne awuma ko. Mu ne ma fan lay lijjanti ko, ma ne ko Bissau. Sur le sang mu laaj ma ñaata laa lay joxe, ma dem Bissau, ma wax ko ko. Biñ nee suba la gàmmu, 14 heures laa agsi war Sénégal fii. Xam nga loolu dafa metti te wax dëgg Yàlla moment boo xam ne man sax bëgguma génn, te waa ji laaj naa ko lu ëpp million.
Dafa metti, waaw, déedéet déedéet.
Bi ma ko ko laajee ak bi ma koy jox daanaka matut 40 minutes, 40 minutes matu ko, mu daan ma koy mën a ko waaye saa looy doyee gàllaay xanaa da ngay jaay door ko wala dara.
Ci mooy préparation bi rek.
Ma di ko tooñ sax, mu ne ma déedéet, lu baax moo yombul rek, te damaa xam ne maanaam bu ma ko defut tamit ëllëg dama day dugg feneen.
Te lu million bi mooy préparation dem gi rek boo ko doon feneen.
Tey naa ne ma jaar na, maanaam jaral na ma ko daal, ma daa def waaye ma defaral ko ko ba noppi. Waaye yooyu dafa nekk yoo xam ne du ma koy man saa su nekk.
Mais bi mu ko engagé nag ba mu kii ba am na fi mu nekk nii.
Ah, Yàlla de laa lay seedeel, su la neexee mën naa laa jox numéro bu ma noppee nga woo ko. Booba ak léegi li ma fa maanaam yaayam moo fa ñëwoon, moom baayam ci jëmi boppam ñëw na fa. Am na mbokkam moo xam ne dafa tawatoon, jóge na ca tool yi ñëw fi ak beneen xaritam boo xam ne wa moo en tout cas daal ñu ngi wéy di jëflante.
Maanaam daal gagné nga confiance famille yëpp.
Waaw, loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla.
Waaw, kon Yàlla man daal li ma bëgg mooy képp ku jëflante yow rek lu mu mën di doon bu ko jëppi bu mu la jëppi.
Numéro ma ngi nii, numéro ma ngi nii.
Mi ngi noonu.
Am na koo xam ne nii maanaam moo ma booleeg moom, def ma damaa bëgg nga duggal ma xalwa. Ma ne ko déedéet mukk. Mu ne ma léegi, mu ne ma léegi lu ma lay fay? Ma ne ko 500 000. Mu ne ma ma yónnee la ko. Ma ne ko déet, boo ko yónnee te rek da nga may daal di teg pression, te at mii mënuma laa wax ne bis nangam ak bis ñetti fan yu tegaloo yu ma ñëwul fi may liggéey moom mënuma ko. Mu ne ma maa ngi téye xaalis bi, saa bu la neexee rek nga ne ma ay ci. Kooku ki ma lay wax nii moom booleeg moom, kooku mi ngi Washington, mi ngi Washington.
Mu ngi Washington.
Nga xam ne damay bañ bu ma ko newoon ay ca rek damay daal di teg pression, te wax dëgg Yàlla li may liggéey lépp xalwaa ma ci gën a jafe moom, ndax tëju ci ne ñetti fan Yàlla moom million sax jëru ko, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah. Ay millions jarul.
Waaw, jëru ko, jëru ko.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kon ñu ñëw nag dàkku ndam moom ci boppam, waaw mooy bu metti bi daal.
Dàkku ndaam moom gàllaaj la, gàllaaj bu baax la, waaye loolu gàllaaji buur la.
Non, man dama bëgg xam lim tur bi ci njëriñ
Loolu yooyu noonu dafa nekk loo xam ne defar gi defar gi rek sëñ bi dafa metti, wax dëgg Yàlla.
mooy bi waa ji jël daal ci gàttal. Waaw, dafa metti, mais dama bëgg xam njëriñ bi muy indil nit ki rek léegi moo xam
Njariñ li nag waa am naa koo xam ne am naa koo xam ne sama xaritu bàyyi woon, mi ngi Assemblée nationale Touba la féete.
njëriñ bi nga ne day tukki ñibbisi ci jàmm indaale nekk fa ak jàmm.
Ba ma ko xamee ak léegi ci nguur rek laa koy xam, te kum ñeme lu maanaam ñeme na lu ne, te doo ko dégg ci kaso, doo dégg kaay lenn dara.
Ni ngay waxee ni xel day xalaat sax ku mu war a doon dafa am ay code la am.
Waaw, nan yem foofu rek. Sama mbokkum bopp la moom. Waaye dama laa bëgg wax ne la maanaam ñu mel noonu lay defal nit, mooy daf lay jox pouvoir boo xam ne kenn mënu ci dara. Te itam ñaareel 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 ku dugg ci say yeel balaa at maa del si mu rëcc ko, bu deewul it dina torox ba ñëpp fekk.
Mu rëccu.
Yooyu daf koy def, di def itam maanaam koy xëccool mbir da nga koy gañe.
Danga koy gañe.
Loolu moom mooy am. Waaw, da nga koy gañe.
Kon daal dàkku ndaam ak noonu ñëwoon ci jaaro bi ci njëriñal jaaro bi jaaro
Jaaro bi nag moom seerul lool lool, donte nag taxut mu yomb moom itam, ndax dafa am lu muy àndal.
bi waaw.
Li muy àndal benn bu njëkk bi mën naa la ko wax, mooy amiru xóot, maanaam xóotul xas lañ koy wala amiru bari na tur.
Muy
Mooy boo moo xam naa la fii Jidda lañ koy jaay, mooy yi nga xam ne moo gën a kilo or, moo gën a yomb kilo cuuraay boobu. Forcément da nga koy am. Taal ci def mas naa koo xaw a defaral sa xarit ba sant Fall te nga fekke ko.
Sayer Fall ay code la.
Waaw, jërul woon tudd sax ndax nit ñi te nga fekke ko, waaye noonu ñu koy defee Am na coona te itam yi muy àndal dafa seer. Loolu moo ci problème. Jaaro bi tamit tëgguma ko, dama koy defarlu. Bu dee xaqiiqa bi tamit defar dañ koy wut rek ñun def ko ci.
Daf koy.
Waaye xaqiiqa bi nga xam ne ñun ñoo ko ciy def mooy xaatim bi da nga xam ne wa rafaa ba'dakum fawqa ba'din darajaatin wala xad ahmad bihi wa ahmad biha ak wa asbaha fuaadu ummu Musa faasixan in kaada la tubdi bihi ba mu jeex. Yooyu noonu ngay composé. Su ko defee boole ko jaar cuuraay bi taal ko jël wafx bi sikar ko ñetti yoon daat koy def ci biir jaaro bi sox ko jox ko. Su ko defee ni nga xamee ne saa borom moo gënal or ci kaw jaar ci kaw weñ yi, gënal cuuraay boobu yi may wax ci kaw leneen lu dul moom, gënal tamit alxuraan ci kaw téere yi, noonu la Yàlla di gënale ci kaw nit ñi.
Macha Allah.
Ci maanaam dindi lépp luy njaqare ci sa xol. Te itam nit ñi danañ yëg ne maanaam kenn ku nekk daal doomu aadama ju ne dana la jox ci boppam pouvoir boo xam ne moom da maanaam da nga xam ne lii moom yaa quelque chose.
Yaa quelque chose.
Waaw.
Dina la jox sa cër daal.
Waaw, noonu la demee. Te itam rabbi habli mulkan laa yanbaqi li ahadin min ba'di, maanaam amul kenn koo xam ne dina nekk ci yow nga yëg ne sa daaw ji moo dàq sa ren ci, maanaam sa mbir moom ci kanam lay jëm. Te it kaay dim kaay leen dimbali maat moom Yàlla dana la ko tàqaleen.
Mooy ñi nga xam ne que bu ñuy wax samay jamono la.
Loolu moom lu ma la wax lu leer naññi la. Te it Yàlla ma dogal na am na ñu ci jëflanteel fii ma toog di wax ak yow, mën naa am ñi ngi jàkkaarloo man te jaaro baa ngi ci sama loxo, su ma waxul dëgg dinañ ko xam.
Jeex na ko.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis def ngeen kon ni wax ci kundum njare dakku ndaam jaaro bi amul bu des ci yu mel noonu bu ndugg ak cengat yi boobu ñëw na.
Waaw, xam nga nag man man Seex
Kon man léegi nag ñëwoon ci dero pala dero pala.
Seex man Seex ab kaamil la.
Waaw, ab kamil.
Waaw, man ba jàng jotee jàng naa, du ma sëriñ buy taxalaatu li may def de. Te it rang gii ñi may rang sama baay la njëkke woon, ñi ma bokkal baay koo ci dem këram dañ koy rang. Man am naa xam-xam bii ci wàllu lasraar, ñeme na maa toog fu nekk di ko jàngale, ñeme na maa bind xaatim fu nekk, ñeme na maa wax fu nekk. Doo gis mukk ku dëkk Touba wala Tiwaawoon ko xam dara naan Cheikh Bara waxul dëgg.
Di la wér.
Li may wax moom lu leer la. Boo taxee moo tax mënumaa maanaam mënumaa jékki-jékki naan
Mais li ngay wax ak ni nga jëfee, yow wax ak jëf loo ci gën a ay?
non, wax ak jëf ñoo ànd.
Comme xam nañ ne moom boo waxee kenn du weddi, boo jëfee kenn du weddi.
Kalimatul xaq uridu bihi baatil mooy wax dëgg joo xam ne ci saat bi da nga cee denc ay caaxaan. Loolu du ma ko def Cheikh, man loolu bu ma ko doon def du ma mën a dëkk ci quartier 10 at yoo xam ne tuxuwuma benn banc bi may toog itam 10 at yii ci banc boobu laay toog.
10 at ba pare ñu tudde la salle de musculation ba, tudde la arrêt ba.
Waaw, léeg-léeg nag nit ñëw ma ñaanal ko nanguwut ma delloo la sa xaalis. Léeg-léeg nit ñëw tamit nu xuloo ndax danga may bëgg a teglu, man neexuma deret moom ci naturellement. Loolu moom man dafa am nu may dunde daal noo xam ne logique bu ma nekk boo xam ne boo ñëwee itam am nu mu bëgg a demee ci man te arrangé tu ma loo ma jox mën nga koo jël si waat, man amu problème yooyu.
Dégg ngeen ko kon sëriñ si léegi dama bëgg ngeen di def leen sëriñ si amul passeport ñu wuti ko, sëriñ sëpp ñu ànd dem bitim réew di fekki gars yi. Comme gars yi am na ñoo xam ne que nag ñu di leen yónnee ñaan GP ba def na ko nii, kii bi nu envoyé leen ko ci poste bi mel na nii, jot naa ci jot ci nu mu ko utiliser. Dama bëgg sëriñ si defal garab yenn yi ñëw ñuy dem bitim réew di leen fa fekk si di wane kii bi, di leen fekk si clients yi di déplacé wu di ñëw.
Ñaata junni kese.
Dina dem bitim réew def si émission de nga yóbbaale bagage yi dàkku ndaam ak kundung njareeg jaaro rek yooyu gars yi déplacé wu ñëw. Loolu laa bëgg de.
Waa bëgg Europe de bëgg naa faa dem, waaye xam nga tamit su ma doxalin fii ci réew mi moom ma génn ko dina jafe lool, waaye nag incha allah Yàlla baax na.
Temps yii rek ñu dem ah. Dina jafe. Non, man maa bëgg léegi loolu tegu ne man maa ko teg ñëpp sëriñ sëpp ku ci man nga génn jege ci gars yi, parce que tamit doo yor njëriñ toog fenn, surtout ñi la gën a soxla di daj yenn coono yi léeg-léeg déplacé wul yor lu baax. Léegi nag nga ànd ak dëgg indi ko gars yi jariñu ah ñu fésal kii bi.
Man de Cheikh, maa ngi yow bokkuñu programme. Man de des na tuuti ku nekk ku ñëwut sama kër du ma la ñaanal. Waaw, des na tuuti moom. Ku mën foo mën a nekk ci àdduna boo mënta ñëw sama kër doo jot sama ñaan.
Kon daal
Loolu moom man ci laa jëm parce que waaw, non, man li ma yor foo ma fekk keroog ba may xuloo Moodu Moodu ba ne mu ne ma danga may delloo sama xaalis, fekk may bëgg a dem, ma ne ko kaay ba mu ñëw.
ah boobu nar naa metti nag de, nar naa metti nag man loolu moom du may d'accord.
Yàlla seede na ko, boutique bi ma njëkk a jot laa agsi dugg ci boutique bi ne ko ñaata la woon, mu ne ma 155 000. Ma ne borom boutique bi abal ma ko, mu lebal ma, ma jox ko ko, ne ko dem, ne ko demal, muy dem.
Mu dox.
Ma ne ko gis nga ba nga may jox xaalis bi da nga maa rang jox ma ko, te bu subaa boo ñëwaatee fekk ñuy rang di ma ko jox. Man li ma yor bo 10 000 dañuy rang di ma ko jox saa su ne, man amu problème ay xaalis. Suñ borom nag moo ma dogal man ay am xaalis ak ñàkk xaalis kooku bokkuma ci ñiy dox ci logique yooyu, ndax man sëñ Tubaay sama maam, man ñàkk mooy sama bànneex, mooy sama ndam, waaye man am du sama ndam.
Macha Allah.
Waaye yor ay urus ak i gànjar kooku du sama ndam, waaye xam-xam Ak ragal Yàlla, loolu mooy sama ndam.
Mais li nga bëgg a éliminer ki nekk bitim réew amuti kayit mu ñëw wala bu ñëwee dellu jafe ko.
Ah déet, moom daal Ah da mën naa am de, du am, waaye des na tuuti day moom ku may ñaanloo boo ma la gisul du ma la ñaanal, ndax léeg-léeg itam nit ki nekk fële di la teg loo xam ne teguwut fenn.
Kooku nga ne bu lay ñaan lool si faaw mu ñëw ba ci yow.
Bu ngeen jàkkaarloo woon day sukki tànkam raam nekk télé ci téléphone mu bëgg laa yeb wala di la wax woo la ñaari yoon jotu la, mu ne la xam nga keroog nekk naa sama dëjub yaay rek, sama dëjub baay bu ndaw.
Waaw, ay vocal yi mu lay envoyé.
Diggante bu gàtt nit woo ma jotuma, mu woo la boole ma ak yow ba nga yónnee ma vocal yi, nga xam ne kon bu ma génnee dëj bi rek maa ngi bëgg a dee.
Wa gis nga noonu laa mel de.
Xoola, billaahi nii rek lay dëkk téléphone nii nii nii, man aw ma jàmm. Léegi nag boo ci booleeg léeg-léeg nit ñëw di moom daal mi ngi noonu.
Mi ngi noonu kon moo tax daal am na ci ñoo xam ne que li tax duñ ko fooyee Tektal TV ñi nga xam ne que bépp sëriñ buñ gis fekk gisuñu la Tektal duñ la ñeme.
Waaw, léegi nag ñu ñëw ci déropano
Loolu duñ ko fooyee, duñ ko caaxaane.
Déropano bi nga wax léegi, loolu déropano feebarul bu baax am fii la, am nañ ci ay garab, ay garab, waaye damaa bëggoon a ñëw tey ci jabet.
Te boobu da nga koy faj ba mu wér. Jabet.
Damaa am garabu jabet goo xam ne
Jabet garab jabet bu bees tàq.
bi ma yoroon la, waaye dama cee amaat beneen forme bu ma ci defaraat.
Gëstu. Ah, kon yow daal doonoo sëriñ boo xam ne que li nga man toujours foofu nga yem rek, da ngay màgg.
Mukk ci àdduna, mukk mukk mukk.
Da ngay gëstu di yokk.
Man toujours te tamit li may faje saa su ne day gën a yomb, saa su ne day gën a gaaw, te saa su ne day gën a li ma amal.
Dégg na oyof.
Li ma bëgg mooy garabu jabet, dama cee yor garab goo xam ne léegi.
Kon ñi am jabet yokk leen télé bi, waaw.
Waaw, léegi fii laa ko njëkk a waxee nag.
Waaw. Fii la ko njëkk a waxee Tektal TV.
Léegi nii ci télé laa jógee te waxuma ko fa, parce que fii laa ko bëgg a njëkk a waxee mooy léegi rek bàyyi ma développé, dégg nga, jottali ko, jottali ma la.
Fii la ko bëgg a waxee, waaw.
Léegi dama ne bu amee ku am jabet, garab gi ma lay jox, boo ñëwee premier rendez-vous dama lay may loo xam ne 3 mois da nga koy naan, doo fay dara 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 dara. 3 mois yi, 3 mois yi laa wax de, benn bis boo ci contrôler sa suukar mu yéeg, xamal ne waxuma dëgg. Bu la neexee ñëwal jàpp ma jaay. Da ngay jël garab gi def ci café te xottu gerte nga ciy jël subaa ngoon.
Lu tolloo xottu gerte.
Kuy lekk ceeb lekkal, kuy naan suukar naanal.
Ah, kon lu bees am na de.
Maa la ko wax. Kuy naan café naanal, kuy naan lu la neex waay lu naan di waay di naan naanal. May naa la 6 mois bu suukar si yéegee benn bis wala nga am benn problème ci sa jabet, ñëwal yow ma jaay.
Café gi.
Kooku man kooku moom maa la ko wax.
Fatou Diop yaa ngi dégg ak kan? Amérique.
Soo ko jëlee ba 3 mois yi mat, léegi nag jabet moom du luy wér, traitement à vie la. Da ngay ñëw chaque 3, chaque 6 mois mën naa la cee jox loo xam ne 6 mois ngay dem ak moom. Su 6 mois yi matee nga ñëw fayaat jëlaat 6 mois, noonu lay demee.
6 mois yoo xam daal li mu koy tere lépp mën na ko lekk.
Lu la neex kay, sa yëg lekk lu la neex defal.
Lu la neex. Ah, amul lekk lu yam ak sax mën na lekk ba suur.
Lekkal lu la neex, yàgg ku jabetul bu ngeen toogee lu mu def def ko, man maa la ko wax.
Cheikh Bara Ndiaye, kon dégg ngeen ko.
Waaw, bu ci loolu jàllee, affaire hémorroïde interne dañ koy faj.
Kon daal indil na jabet. Ba mu wér pëng.
Hémorroïde interne mooy kuy seere, biir buy ballonné, yaram buy tàng, digg luy metti, digg ginnaaw gi di metti, yax yi di metti.
Gis naa sa sëriñ bu lay sant ci yooyu di la gërëm de, nee na ku mu fa yebal mu bëgg.
Waaw, sëñ Xaadim dinaa ci ñëw sax ci beneen bis, ndax nit ko honnête la te borom xam-xam la.
Xaadim Jinne
Tey li ma gën a neex ci moom rek mooy dafa am xam-xam te dafa am osé ci boppam.
dafa
Ndax man gis naa fii sëriñ boo xam ne lu ma wax bu subaa loolu lay waxaat moom, te loolu du xam-xam.
osé ci boppam.
Nañ bàyyi toppandoo ay nit di kii, na ngay wut xam-xam ñu koy wax.
Te xoolal fi mu koy waxee bi nga xam du miracle, Xaadim Jinne woote ni gis ngeen lii du miracle, dégg ngeen gis Xaadim Jinne ay kon ah ah alors sëñ Xaadim, damay def émission en direct, ma tudd la Cheikh Bara tudd la nga woote en direct, ñu ngi lay jël en direct ci Tektal.
Waaw, ok, kon waaw, daa yori jinne de, ay jinne la yor de. Ah, lii kay lii de ay jinne la moom. Te wala
Waaw, ñu ngi lay ziar de bu wér.
Maa ngi leen siyaare bu Alhamdulilah, lii de moom sëñ bi taw feex na soo ko yëgee.
Te adduna bi yëpp nga lay déglu de, kontaan ci yow.
giñ naa ci, xam naa dana am ñu naan dañoo kompaloo. Giñ naa ci sëñ Sidil Moxtaar,
Aha, xam ko bu amul de billaay ba mu gëjee dégg Xaadim Jinne yàgg na.
xaw ma kañ laa gëj a dégg Xaadim jinne sax.
Xaadim Jinne ngi nii di woote ci biir émission bi. Xaadim passé Cheikh Bara.
Billahi wallahi wa taala.
Day jël temps bi rek, baax na, dinaa ko woo ma noppee.
Waaw, ne mi ngi lay tagg daal, nee na ku honnête nga, ku dëggu nga, ku gëm sa bopp nga, ku lan la ak lan.
Waaw de, daa am xam-xam daal moom.
Am na xam-xam, yor nay jinne.
At daa yori jinne,
Waaw, d'accord.
daa am ay jinne de.
Moom tamit ku la nangul ne mën ngaa faj ñoom hémorroïde ak sida ak diabète ak nangam.
Waaw, toujours nag nit ñëw ne ma damaa hémorroïde, sëñ Xaadim jinne moom moo fi yabal.
Waaw, moo ko fi yabal.
Mais ku ma fa yabal moom damay jël ci moom temps ngir sa mbokkum sëriñ bu la demee ba lay yebalal ay nit, da nga cee waral nag bañ sagal ko nag.
Ay client.
Waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla lu mel noonu gis naa ko ci sëñ Saliou Kandji, def ko ci yow, def ko ci ñeneen. Maanaam nii laa bëgg sëriñ bu ne.
Non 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 non, gis nga fii Tektal gars yi ah.
Waaw, billaay sëñ Xaadim, lii mooy àddina, lépp rafet, dégg ngeen.
Cheikh, xam nga ne sànq ci ngoon rek sama émission Walfadjri mi ngi doon dox.
Waaw.
Bi muy dox am na ndaw su jigéen su ma woo. Mi ngi tudd Mami, mi ngi dëkk Yoff gii.
Ay code la àdduna bi koy dégg la balaa waaw.
Nee na ma Cheikh Bara Ndiaye lépp loo ma yebaloon ci moom ba ma demee faj na ma, faj na sama borom.
Macha Allah, àddinaa ngi nii de.
Waaw, lii daal man maa ko mën a kitaabu ci Alxuraan di ci wakkilu Yàlla. Jël ma kenn seere ku dul Yàlla ak Serigne Touba bi ma yaakaar.
Est-ce que.
Di ñaan Yàlla ko saa borom taxawu.
Amin amin, Yàlla taxaw leen.
Yow moom tamit Yàlla na saa borom taxawu te xam ne moom loolu mu ne mën na ko. Man dama koy dëggal ne du benn du ñaar du ñett ma yebal nit ngir mu defal ko gis.
Macha Allah, ni laa bëgg nit ñi di ko bëggee, di ko dundee, ñëpp di bëgg.
Jërëjëf.
Na la woo après incha Allah. Cheikh Bara kontaan na ci yow, kontaan naa ci yow, askan wi kontaan ci yow.
Waaw, baax na. Léegi xam naa ne temps bi mi ngi waaj a jeex te wàllu faj mi dafa soxal nit ñi lu bari bari parce que nit, waa hémorroïde interne mooy seere ak ballonnement, yaram buy tàng, ndigg luy metti.
Yaa ngi tolloon pare woon nga ci jabet, kon da ngay attaqué beneen problème.
Bu fekkee da ngaa seere day delloo awra yu mu tuuti ba pare doo mën a sëy lu bari. Wala ngay dem toilette muy génnee deret, wala muy metti sa ndigg, wala muy metti suufu tànk yi, loolu hémorroïde la. Su fekkee bopp bi day metti lu bari, wala fii di tàng ci biir, wala sa mbagg yi di metti, wala ngay lekk muy géex, wala nga lekk ay nga yëy gure wala naan ak ataaya rek fii di tàng ci biir, loolu estomac la. Day teye jigéen di am karaw, day tax ay picc kanam, day indi mauvaise haleine, loolu dañ koy faj. Góor gu tële su dee diabète la, bu dee affaire prostate moom tamit dañ garab prostate kum dal boo ñëwee ñu may la garab gi.
Mag nga daan may de wala ñëpp?
Ku ñëw ñu may la garab incha allah.
Incha Allah.
Bu dee affaire bëñ buy metti kum dal booy ñëw sama kër di faju, jëlal jaaral ci dibiteeri bi nga indi, boo ñëwee nga yëy ci ndawal gi doog maa fay, wala nga yëy tàngal doog a fay.
Dañ buy métti mu jaar ci dibiteeri bi, jënd indaale, jaar ci maysa.
Loo yooyu noonu dañ koy faj.
Danga koy faj ba mu wér.
Ak bu des sax ndoxum siti tamit dañ koy faj ci 15 jours incha allah.
Siti, tension
Tension moom tamit dañ koy faj ba mu wér. Garab gii di faj jabet même chose mooy faj tension.
mooy faj tension.
Garab gi ñuy fajee ay bëñ, ay nu mu tuddati, colandeer, soo ko toppee pendant 15 jours mu faj say tànk, tànk yu metti.
Tànk yu métti
Boo ñëwee incha allahu soo mënta yëg ndax deuxième étage laa nekk fi laay faje, ñaari rendez-vous bi ko ñetteel di nga yëg deuxième étage fekk ma fa, te loolu am nañ ci ran ci yu dul jeex.
fekk macha Allah.
Su ko defee doomu nit ñi kon xam naa daa mel ne temps bi li ci des.
Ñëw nga tension, doon wax lu tension, tension da nga koy lijjanti.
Waaw, tension dañ koy faj, dama koy faj ba mu wér.
Rab nag, rab moo defa moom
Ay rab moom dinaa ko faj ba mu wér incha allahu taala.
da nga ko faj ba mu wér tënk ba nit ki du ko yàqalati dara.
Moom su fekkee dafa am nu mu demee, mooy dafa nekk daf lay feeñoo, di la dofloo, di la sayloo, soo ñëwee dañ lay xoolal, defal la ay sarax, faj la. Su fekkee dafa nekk koo xam ne dafa laa topp di yàq sa sëy, di la teree am jëkkër, moom itam mën nañ koo faj ba mu dañ. Waaw, yooyu moom ba ma bëgg beneen émission ñu gën a jël ci affaire rab bi, jël ci temps.
Affaire rab jël ci temps.
Mais
Ay kiit nag ki nekk kiit, ay kiit bitim réew.
yooyu yépp rek boo sangutoo mu dañ, maa la ko wax.
Yooyu ci càngat yi nga koy dugal.
Leneen li nga xam ne mën naa ko mooy fay wax, fay ay wax tamit danañ ci ñëw beneen émission boo xam ne toj toj boo mën a def ci àdduna, suñ dogee xaatim bi ñuy dog def ko ci bopp bëy bi, teggee làmmiñu bëy bi, teg fa xaatim bi, gas ko suul, loo ma ci mën a fay suñ waxtaanee ba déggoo teel ba wax ji ne kamaj nga doog a joxe, kooku maa la ko wax.
Fay mooy ku def toj-toj bu rëy bëgg nit ñi fàtte ko. Waaw, mu doo ko joxe. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, dégg waaw, benn dénkaan lekk.
Léegi nag li may waxaat rek mooy joxaat nit ñi benn dénkaane bu ndaw ci wàllu lekk, ndax muy hémorroïde, muy siti, muy tension, muy cholestérol, muy diabète, yooyu yëpp problème mu nekk nit ki lekk la. Nit ñi topp ndawal gii defe ne noos mooy lekk yàpp, wala noos mooy naan kafe gu metti. Gis nga yàpp ak suukar ku ko bàyyiwul lee nga faatu.
Ah bon,
Feebar booy mën a dégg ci àdduna dina la gane si.
yàpp ku ko bàyyiwul wala ku ko wàññiwul?
Yàpp nit wàññi ko, yàpp dum noos, yàpp dum noos.
Wàññi.
Sénégalais balaa noos teg ndawal, teg su am ab suukar nes mi ngi noos, fekk mi ngi xaru.
Waa Tektal est-ce que bu ñu tourné par rek yàpp la ñuy lekk.
Bàyyi leen ko, yàpp guddi ku koy lekk da ngay am cholestérol wala nga am tension faatu léegi léegi wala nga AVC.
Waaw.
Yooyu la. Su ko defee gis nga lekk seex Jóob nga sant, mais gis nga lekk non taxal ma la, gis nga lekk seex lekk du seex lekk wallaay lekk du dara lu dul mbugalum yàlla wala muy fitna ju yàlla jox doomu aadama.
Waaw, yow Ndiaye nga sant. Waaw, dafa bëgg a nax nit ñi rek, bañ bàyyi loolu lekk lu war a lekk mu lekk. Waaw.
Gis nga ñaari dëkk yi, xaaral ma wax la rek, gis nga ñaari dëkk yi dafa dend ba noppi sore te yàlla nattu ci nit ñi.
Mais looy digal nit ñi ñuy lekk ko comme yaa ngi tere lekk? Waaw waaw.
Mooy diggante dëkk bi ñuy wax suur ak dëkk bi ñuy wax regg, xiif.
Xiif.
Saa boo taxawee ci dëkk bi ñuy wax xiif, sa xel mépp ci dem ci dëkk bi ñuy wax suur lay nekk. Da ngay départ dem nga këf yi fi jàmbur sax daw rek ba dugg fa. Boo yegsee ba suur fii na nii, maanaam foofu moom dootoo fa taxaw, da ngay bëgg a delluwaat ca dëkk ba ñuy wax xiif.
Fa nga jóge woon.
Maanaam lekkub si ngom, naan lu ne fudd, fexe ba xiifaat. Bis boo xiifee rek fii ne dawaat demaat ca dëkk booba muy suur. Boo yeggaatee wàññi ko waat ñëwaat fi. Yàlla foofu la bàyyi nit ñi ñuy jaabante. Kon nit ki lekk bul ko jël ci contexte noos, waaye dañ koy jël ci contexte nattu yàlla.
Te gunge gunóor la yemoon.
Ndax il faut nit ki lekk, il faut nit ki naan, waaye nga xam li ngay lekk.
Mooy suukar soo koy lekk dafay gaaw ci gàttal fanu doomu aadama, ndax daf maladie yu mën a andi. Ndawal tamit dafay joxe cholestérol. Ndawalu guddi, ko am tension boo ko lekkee, boo moytuwul di nga am AVC ci guddi gi, faatu wala nga lompañ fa. Kon lekk yàpp guddi baaxul, yàpp guddi kenn du ko lekk.
Même buy dox lu bari nag, bu lekkee pare dox lu bari baax.
Yàpp wata boor tamit baaxul.
Kan lan mooy wata baax?
Rey léegi lekk léegi ba gënul de.
Rey léegi tabaski bis bi dañuy rey léegi lekk léegi. Ah, gënul.
Kon nga def ko benn yoon ci at mi, waaye rey léegi lekk léegi baaxul. Yooyu yëpp dafa nekk ay problème. Ñàkk a naan ndox day indi problème.
Di fàtte naan.
Toog rek doo naan, sa rein yi baaxul.
Baye Mass day fàtte naan, waaw, petit day fàtte naan.
Gis nga boo génnee fii,
Surtout sedd bi ñu bari du naan.
nit ñi nañuy naan, da ngay naan ndox nag, ndox dafa war a bari ci sa yaram. Li ci des mooy topp àdduna ba doo nelaw. Day tax a naag, day tax a gàttum xel, day tax a gaaw a fàtte, day tax a naqari deret, day indi yu baree baree bari.
Ba doon nelaw. Petit day seetaane film ba fajar. Waaw, petit day fàtte.
Nit ki bu nelaw jotee demal nga nelaw, bu yeewu jotee nga dem yeewu. Mais nit ñu bari dañuy duñ nelaw, defe na sax.
Mais gardien yi du nelaw guddi nelaw bëccëg nag wala amul danger?
Mais buñ nelawul guddi nañ dem nelaw yu bëccëg.
Ah ok, amul problème. Waxtu benn jot loolu tàggoo bul tàggatoo.
Waaw, nañ dem nelaw yu bëccëg. Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Koy sant ak gërëm.
Di santaat bu baax a baax tamit ñi nga xam ne ñoom la ñuy àndal di liggéey, muy Pape Jonn, Fallou Ñaan, sëñ Cheikh Mbacké, sunu sëriñ, ak sëñ Maam Cheikh Ngamb, ak ñëpp rek, sama soxna. Tey waaw, maa ngi koy sant.
Soxna si moom da nga ko war a sant bu baax sax gërëm ko.
Tey sax sëñ Sidi Mokhtar laa àndal ñëw def si émission.
Sëñ Sidi Mokhtar moo ñëw tegtal ah. Kon tegtal xéwal yi day pare rek di baawal.
Waaw di
Yii benn jour dama ànd ak yow si oto. Am fu ñu doon dem di visiter ji ay mbir daal. Sama bopp bi metti.
Wax ko, wax ko, wax ko, wax ko.
Waaw.
Man dama dul toog naan déedéet, tax waxuma ko de.
Day tabax ngan di maamu kër. Ba cat waaw.
Dama ne dama dul toog mukk ci àdduna naan sama oto, sama kër, sama nangam.
Sama oto.
Man duma yooyu. Man bu ñàkk ak am amee, ma jël ñàkk ndamoo ko.
Yooyu ñàkk nag baaxul de, Yàlla ci Yàlla ah ah waaw.
Ma jël ko ndamoo ko. Man ndam am du sama ndam. Man bu ma alal du sama ndam.
Moom ay milliardaire bu lew te barkeel di tabaxi jàkk tabaxi jumaa dimbali ñoo mënal dara.
Damaa am sama ñaari xarit, ko sant Fay ak ko sant Jàllo. Xam naa ma leen tuddee danañ ma mere ci guddi gi.
Waaw.
Kii moo ma jëndal ak keneen koo xam ne fii la nekk, ñu koy wax sëñ Atumaan, sama xarit la.
Sa xarit la.
Ñoom ñett ñoo kii moo ma jox loo ko daanaka loo xam ne am réew la. Ci laa tabax daara, tabax ci jàkka, tabax ci fajukaay, tabax ci jàngukaay alxuraan, tabax ci kër.
Am réew. Tabax ci jàkk, tabax ci dalukaay ak dalu fu gan di dal yëpp.
Waaw, te loolu lépp nag Yàlla seere na ko ne la ma ci bu matee léegi mu àgg, ñu ngi koy léegi mu àgg.
Dafay dem def émission.
Boo tax gisee ma koy wax nit ñi mi ngi fii Tëngéej.
Tëngéej.
Defe naa ne balaa ñaari weer rek dinaa fa yegg.
Fan la ci Tëngéej?
Defe sita sëñ Mansour, wetu kër Pam Ndiaye coppet.
Fan la nu boo ko tegtal nit ki nu muy def? Cité kër sëñ Mansour, wet kër Pam Ndiaye coppet.
Waaw, fii ñaari weer rek xam naa bu matee dañ fa dem, ndax foofu tamit daara la joo xam ne moo day gën a yaatal suñu liggéey.
Fii ñaari yoon. Incha allah.
Te itam wax maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax mbooleem lu ma bëgg, su fekkee ak bëgg la ci man rek, sama borom dana ma ci suturaal.
Macha allah. Na ma bëgg sëriñ si am lu baax. Di jëm.
Te loolu moo gën compte banque.
Incha allah. Kon bëggal ma amee milliard mu gaaw sotti léegi incha allah. Milliard yu lew te barkeel.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin. Ba foofu damaa sob nag, dama ànd maag Cheikh Bara ci oto bi, sama bopp bi metti, naaj bi jàpp ma sonal ma, ma war a ñibbisi nag. Ma gis am kuy woote téléphone. Waaw, moo tax bi mu santee soxna si rek ma gërëm ko. Tur bi mu bind ci téléphone bi nag, bay ba ngeen koy bind seen téléphone yi, lu mu ma wax ma def, loolu nga bind ci bind wala lu mu wax laay def?
Loo wax laay def.
Loo wax laay def.
Waaw.
Barke Rasulaay soxna kat yi boobu moom maa ko gis, ma siiwal ko ci kaw Cheikh Bara Ndiaye.
Damaa dëgër bopp, waaye moom lu ma wax ma def ko.
Waaw. Kon yéen clients yi li ngeen woo Cheikh Bara jotu ko, moom bu ko woo da koy jot, lu mu wax da koy def, loo ma wax ma def la ci bind. Kon ngeen bind slogan bi tam waykat yi way ko nag, bind ko noonu, loo wax loolu laay def, ay kii bii sax yooyu quoi.
Waaye
Tegtal bi gën ko yaatal kaw dikk loraange dakk. Cheikh Bara li nga sol rafet na de, Maroc nga jóge.
Mbàkke ñaana ma ko jox, ma demoon Maroc andil ma ko.
Mbàkke ñaan. Waaw, man tamit Cheikh Bara moo ma yóbbu ca Mbàkke ñaan, moo ma ñawal yu bëri daal.
Ndeen Mbàkke ñaana la ñëwal loolu.
Moom daal damaa jël kii bi rek ñaw sëq ak joor la ma ci jox, bu ne ma sol ci, am na blanc, am na vert, am na marron, am na bu ne Cheikh Bara def yëpp.
Waaw.
Kon rafet na, Yàlla xewal yi gën a barkeel. Waaw, moo ma habillé, kon habillé boppam Mbàkke ñaan dem ñaw. Cheikh Bara fay tiisi ba moom la yëpp suma man daal mesure lan ma fekk fi ma nekk rek jëlal ma, ma jël mu jeex. Kon Yàlla gën a barkeel, barke sëñ Fall. Bindal yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Cheikh Bara Ndiaye wala Cheikh Bara Ndiaye def gis 77 610 81 81, 77 610 81 81, 8 ak 1 la pour mu ku dégg daaj ku déggu daaj. Beneen bi 77 779 7 ak 9 la, 77 779 81 81 81 ñaari yoon. Cheikh Bara Ndiaye def gis numéro yi am na WhatsApp, nga woote ci jot ko jëxran incha allah, nga dis ko soxla lu mu mën mu def leneen, ñu bàyyi Yàlla nga xam tëlewul dara te mën na lépp. Jaajëfal nañ waa bitim réew, Ousseynou Ly Allemagne moo nga fa, Dieynaba Diabaté Allemagne, Sayer Fall Espagne, Mami d'Enfant France, Penda Fall Italie, keneen Fat Diop États-Unis, Fallou Ndiaye États-Unis, Sidi Saliou Sidi mi ngi Espagne, soppe Tektal ak Ibou Dieye, ñi bëgg Tektal, góor a taal États-Unis. Mënuñu bëgg daal ñëpp, dañuy bu ñuy wax dañuy sonn. Ñi nga xam ne que duñu yemale dara Tektal, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Xewal dikk, loraange dakk ca kaw ca kanam rek. Dañu ñëw de incha allah, dëkk indi sëriñ si ñëw def Tektal bitim réew di leen fekk si ngeen seen soxla di faj. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, docteur Wade bu Casamance ak Derklé ak madame Wade nu mu tudd Damas ah Ganga madame Wade, Ganga madame Wade mi ne na côté Malika ak Yëmbal ak benn baraag foofu yëpp moom docteur kuy ku romb rek may leen nga jàll, ñoom ñoo war a jàll, nga may leen jàll ci jàmm salaam. Ndey Xadi sonal docteur ba pare, ñeneen ñi kenn waru ko sonal ndax jox ñëpp cër. Ndey Xadi Rasul moom bëriwul avocat quoi, Rasul Wade ibaadu gàtt bi ci Kastoor foofu ah ak laay. Gërëm nañ ñëpp daal bu baax a baax. Petit Sow, Gaw Sow borom Thiès, Mbour, Castor sans domicile la léegi, xaw na jege Grand Yoff tuuti sax. Baye Massamba Diop moom kër baayam la nekk, am saa baayam Oumy Kane yaayam luyewul. Massamba Diop simaay maamam. Soxna May Diop ci réalisation bi, sëñ Modou Diop jàngalekat alxuraan mooy papam, Cheikh na Diop di magam, Marème di magam, soxna Bintu di yaayam, Ndey Sey tan Ndey Sey tan Ndey Seyam tantam la mi Italie, ak Abdou Fatah Sey, ñoom ñëpp ñi ngi foofu. Waaw, tudd naa tur de, ku ko liggéey mu jàpp kay fi mu nekk nii. Waaw, soxna Fat Jaxate yii joxoon damay dédicace li ma ko fàttee tey problème am de. Anañu nu mu tudd tur bi? Tur bi mi ngi tudd Bintu Diop, Bintu Diop, mère Bintu Diop. Bu ko mère gi neexul tamit soxna Bintu Diop sona la dëkkoon, mais kër boppam la nekk, mi ngi ci Touba. Ah, Kumba Jaxate, Gumba Jaxate, Gumba Jaxate, paa bu nekkoon États-Unis Fatma léegi sama fans la paa bi, El Hadj Gumba Jaxate moom nekkoon États-Unis, mi ngi Sénégal léegi. Soxnaam Ndey Diop, As Dieng, As Dieng, Ndey Fatou Fall Touba, doomu maam kii Dame Diop. As Dieng la tudd, yaay ji tudd Ndey Fatou Fall ak Alaaji Fall, ñoom waa Ndofane nag, Baay Dame Fall ay seen papa daal. Waaw, nuyu naa leen ñoom ñëpp. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk, loraange dakk. Cheikh Bara Ndiaye def gis.